Mu ne leen nag su ngeen demee ba gisatu leen ma ba nekkatuma fi, ah diw yow samp naa la, demal place sàngam nga nekk fa jëwriñ. Diw yow samp naa la place sàngam nga nekk fa jëwriñ. Diw yow samp naa la place sàngam. Kenn ku ne mu yebal ko ci benn gox pour muy woote lam ko fa jàngal. Loolu moo fi indi Yàlla ñett la. Mbaa dégg nga lool? Paul mii moo ko sa nasaraan yi ba nasaraan yi mujj yi mokkal ko, yaakaar na looloy dëgg te demeewul noona. Loolu la suñu borom di nettali file ñu doox. Dégg nga bu baax? Loo teg? Waxaala wax na an nasaara nasaraan yi nee ñu almasih yent Yàlla Isaa dey nee ñu ibnullah. Te moo leen ko jàngal, Paul moo leen ko jàngal. Sunu borom ne zalika kaddu googu xawluhum seen ay kaddu la bi afwaahihim yu bàyyi ko ci seen gémmiñ yi, waaye amul benn cëslaay, amul benn delluwaay boo xam ne mën nañ ko faa delloo ne Yàlla leen ko jàngal. Waa ji moo leen dóor waxee leen noonu, nax leen ca. Dégg nga wax bu baax? Lii moo fa xewoon. Yudaahi'uun dana nuroog lool xawla lazina waxu gaay yi nga xam ne kafar nañoo weddi min xablu, ñu weddi woon Yàlla itam nii lañ doon waxee di. Kon seen kàddu yu nuroo na. Yàlla ñoom ñëpp xaatalahum, Yàlla na rey leen allahu Yàlla, annaa yufakuun, naka lañ leen tourné ba ñu gëm-gëm bu won bii nga xam ne wax joo xam ne amul benn dalil, amul benn tegtal, ñu topp ci catang-catangi. Laa ilaaha illa Yàlla nañu dee. Yahud yi nag jël seen fóore yi, labbe yi itam chrétien yi jël seen labbe yi def leen ay Yàlla. Ba yonent bi ne leen yéen seen borom xam-xam yeeg fóore yi ngeen jël def leen Yàlla, ñu ne Yàlla dañ kaa ñeme. Yonent bi laaj leen waa ñoom bu ñu daganalee lu Yàlla xaraamal daa ngeen ko jëfandikoo wala duñ ko jëfandikoo? Ñu ne ah kay bañ a jëfandikoo, dañ kaa ñeme. Bu ñu xaraamalee lu Yàlla daganal nag ñu ne ñeme wuñ ko bañ a jëfandikoo kay, ñun kay dañuy wax rek ñu def. Ñu ne nag loola Yàlla dagan naag xaraam na, Yàlla doo nga ko war a wax. Dégg nga? Ndax dañ leen a jàppee ay Yàlla, ndax dañoo jëloon yëpp wéeruñ ko ci Yàlla, wéer ko ci ñoom. Mooy ñi ngi leen fi doon gis ñoo nekkoon seen diggante ak Yàlla, di leen jàngal Yàlla, bañ fàtte far fàtte Yàlla. Lenn ci aarifiine yi dafa mës a toog di jooy, wala benn aarifiine moo fekk benn nit buy jooy, mu ne ko looy jooy? Mu ne ko ah sama ustaas de moo faatu, sama sëriñ de moo faatu, moo wàcc bu liggéey. Aarif bi ne ko waa yow teewoon li nga jël ki nga xam ne du faatu nga def ko sa sëriñ, kooku kan la? Jeex na. Mu ne nag wasaa'id yi di yenent yi ak awliyaa yi dañ leen di tegtal Yàlla, waaye boo yemee ci ñoom doo mës a àgg ci Yàlla. Xaw ma ndax xam nga li ma wax la déet. Boo yemee ci ñoom kese kese da ngay jàpp ne ñoom ay nit lañu, da ngaa rafet njort ne ñoo la gën a xam yoon wi, ñu la koy tegtal, waaye jàppal ne lu am Yàlla, lu sotti Yàlla. Lii la ñoom nag loolu lañ jëloon rek, seen wasaa'id yooyu, seen intermédiaire yooyu, sëriñ yooyu lañ jëloon teg leen place Yàlla rek. Waaw, jàpp ne kenn nekku fi, moo tax bis bu la bàyyee wala mu tëkku la nga tiit. Waaye bu fekkee Yàlla bu la tëkkooy doo tiit. Waaye na fekk nag xamoon nga Yàlla ba pare, fekk na xam nga ne Yàllaa ngi fi, tuus la la mënul. Dégg nga? Waaye nag bu fekkee da laa tëkk nga tiit, dugg ne nga dugg ci, ah fàtte nga ne Yàllaa ngi fi, te bu baax pour mu gaañ la day yomb. Dégg nga? Gisatuma ko de. Ittakasu jàpp nañu axbaaruhum seen borom xam-xam yi, seen fóore yi, wa ruhbaanahum ak seen labbe yi, arbaaban ñuy ay Yàlla yu ñuy jaamu min duni laa bàyyi Yàlla. Wal masih ibna Maryam ak yent Yàlla Isaa it jàppe nañ ko muy nekk Yàlla, te loolu dara taxawu ci. Wa maa umiru santuñ leen ca Tawraat ak injiil illa li yaabudu lu dul ñu wéetal jaamu ilaahan Yàlla waahidan. Kon Yàlla yeeg nit ñi fi samp def leen Yàlla, yooyu yëpp ay caaxaan la. Laa ilaaha amul benn buur bu ñuy jaamu, jaamu koy dëgg, ñàkk jaamu ko nekk ay caaxaani képp, illa huwa ku dul Yàlla, subhanahu gàcci ngala moom. Amma yusrikuun walis liñ koy bokkaale. Yuriduna bëgg nañu ñoom ñi gëmul Yàlla, li yut fiyu pour na an yut fiyu ñu fay nuurallaahi sharia bi Yàlla bi Diine Yàlla ji, alquran Yàlla ji, ñi ngi jaar ci méthode bu ne pour jéem kaa fay. Jéem a jàpp taalibe yeeg, saboote taalibe yeeg, dara bi afwaahihim rek, dem ci rajo ya di wax rek, waaye dara. Xoola kañ lañ ko commencé xeex, bis bu set ñu wax la ko, léegi léegi fi gën a am doole. Wa yaba gàntu na allahu Yàlla pour fay googu ne du fi amee. Illa an yutimma, lu dul dafa dem ba mat nuurahu leeram googa tabarakallahu ci àdduna bi yëpp, kawee tiim lépp. Walaw kariha, doonte day naqari sax de alkaafiruun ñi weddi ñi. Ñi weddi moom duñ bëgg alquran jëm kaw, du leen neex. Sunu borom nee na man la tous lañ ci mënul, bu yeboo ñu rafet ci rek. Kañ lañ commencé xeex? Kenn xamul kañ la. Huwa moom Yàlla alladi mooy buur ba nga xam ne arsala yabal na rasuluhu njol Makka bil hudaa ci njub wa diinil xaqi ak diinay dëgg ji li yuzhirahu pour na kaweel ko ala diini ci diine yi kullihi yëpp. Diineem da moo tiim diine yëpp léegi. Walaw kariha doonte sib na ko de al musrikuuna bokkaalekat yi, ñiy bokkaale Yàlla, doonte loolu du leen neex, tuus lañ ci mënul. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñii lay waxanteeg. Bëgg naa ngeen xam ne inna kasiran nak lu bëri lool minal axbaari ci fóore yi wa ruhbaani ak labbe yeeg ustaas yeeg sëriñ yi, am na ci ñoo xam ne la yakuluuna dañuy lekk amwaala naasi alali nit ñi bil baatili ci ay neen. Ndax nit ñi dóor leen di lekkee ci turu diine te defaloo dara dara diine. Sol mbubb mu rëy, kaalawu, mbaxana mu jekk, kurus gu jekk, te yow doo taxawal dara diine yow. Doo défendre fenn diine, amuloo benn daara, amuloo dara loo jàngaleel diine yow, te yow ngay dund ci diine. Am wàll naas bil baatili, dóor rek. Lii rek baaxul. Naka Yàlla tere woon labbe yi ak yahud yi, noonu la ñu ko teree ñun. Wa yasudduuna ñuy wàññi nit ñi an sabilillahi ci diine Yàlla ji. Ndax bu fekkee da ngay lekk ci diine te taxawaloo diine, yaa ngi wàññi nit ñi di. Ndax lañ waroon a xam ci diine duñ ko xam. Walladina gaa yi nga xam ne yaknisuuna dañuy denc azahaba wurus wal fiddata ak xaalis te wala yunfiqunaha duñ ci financé fi sabilillah. Mooy asaka ja ca war duñ ko def. Am compte banque fu ne nga am ko fa te doo génne asaka te ne julit nga ci caaxaan nga ne. Sunu borom nee na yow julit bi def loolu yaa ngi ci risque, yaa ngi ci risque kat. Fa bashirhum, xamal leen bi adabin ci ay duma alimin yoo xam ne yu leen di métital la ëllëg yowmal qiyaama. Mooy alal jooju dañu koy jël tabaarakallaahu def ko ay baari feer, tàngal ko ba mu xonq coy, di leen ka ñaas ëllëg. Noonu la alal jay demee, dégg nga, noonu la alal jay demee. Kon nag nit ki war nay xool la muy yëngatu, bu matee asaka mu taxaw ca, ndax benn ponk la ci ponk lislaam yi, comme julli, comme aj Màkka, yooyu nañu nekkee farata, moom it noonu la nekkee farata. Fàttalikul yawma yuxmaa bis bay di tàngal alayha ca alal jooja fii naari jahannama ca biir sawaraw jahannam, fa tukwaa ñu leen ciy ñaas bihaa ca alal ji ñu di des na ci ñaas jibaahum seen jëya bihaa ci alal ja. Ndax nit soo ko laajee su naree gàntu ci jëbiñ nga koy njëkk a xamee, kanam gi muy ñëkkal aj ko tóoj ko yóbbu ko ndaari paaleen, déedéet mar day taali. Wa junubuhum ak seen côté yi su gàntoo itam wet gi la lay njëkk a jox, ñu ñaas ko ci wet gi. Wa zuhuruhum door la jox ginnaaw, ñu jël alal ja def ko baari feer yooyu di ko ñaas ci ginnaawam. Su ko defee ak alal ja naan leen Yàlla leen ay ca hada lii ñu leen di tàngal di leen ko mosal mbugal mii maa kana su mooy la ngeen ndàmboon dencaloon li anfusikum ñeel seen bopp ca banque ya, dencoon ko ca bitig ya, dencoon ko ca jur ga, dencoon ko dencoon ko. Fa zuuqu mos leen maa la nga xam ne kuntum nekkoon ngeen teg ni suuna daan ko denc. Pay gaa ngi nii. Sunu borom nee na inna iddata shuhuri naka limu weer yi ci at mi indallahi fa Yàlla 12 Fukki weer la ak ñaar de, 12 la shahran ci ay weer. Fii kitaabillaahi ci téere bi Yàlla ba mooy lawhul mahfuus daal la ñu fa jàng mooy fukki weer moo ci am ak ñaar. Dégg nga? Yow ma xalaqa bis ba bindee as-samaawaati wal ard. Yàlla ba mu bindee asamaan ak suuf fukki weer la ci def ak ñaar ci at mi. Weer wu ne ak la muy am ci fan. Léeg-léeg mu fan weeru, léeg-léeg mu 29. Dégg nga? Idi 300 fan ak yu teg. 300 fan léeg-léeg ak 50, xam ak 65, léeg-léeg mu manqué ko. Oh, loolu nag ça dépend ci diggante samsu yebeeg xamariye bi. Loolu moo indi manqué geeg yokku gi. Dégg nga ko baax a baax. Minha am na ci fukki weer yi ak ñaar. Arbaatun ñeenti weer yoo xam ne xurumun yu ñu xormaal la, kenn du ci xeex. Digg, tabaski, tamxarit, rajab, kenn du ci xeex. Zalika xaraamal googu ñu ko xaraamal daal, tere leen ko ne ormaal leen ko bu ci kenn laale. Ad diinu mooy diina ji alqayim. Fala tazlimu bu leen tooñ. Fiihinna ci weer yooyu ñu xormaal bu leen ci tooñ anfusakum. Mooy bu leen ci def ak mooy Yàlla mbaa ngeen ci jéem a xeex ak kenn, bàyyi leen ko. Waaye nag bu loolu rombee wala waxaatilu xeex leen ak al musrikiina way bokkaale yi kaafatan ci mboolem weer yëpp yëpp yëpp. Kamaa yuqaatilunakum comme ni ñuy xeex ak yéen kaafatan, comme ñoom ututuñ weer wuñ taamu ak wuñ dul taamu, fu ngeen leen fekk na nu dee. Waalamu xam leen bu baax anna Allaha naka sama borom maal muttaqiin ànd naag ñi nga xam ne dana ko ragal bàyyi ko xel bu baax a baax. Dégg nga? Innama nasii'u duma lu dul yeexe gi ñuy yeexe weer yi, yeexe gi ñuy yeexe weer yi. Xam nga ñoom dañ daan def weer yooyu ñu xaraamal di tam xarit wala tabaski wala digg, bu ñëwee ah tabaarakallaahu ñee nañ ci xeex. Comme daal mënuñoo mën a xaar ba digg wala mënuñoo xaar ba gàmm wala mënuñoo xaar ba koor, nan xeex benn ci weer yooyu ndax moo nu arrangé, ndax jekku nañu. Su ko defee suñ demee ba digg wala gàmm bu ñuy classé ci weer woowu ñu bañ ci fayu. Maanaam weer wi ñu xeex fii te Yàlla xaraamalan ko dañ koy fay weneen weer wu daganoon ci ñoom. Sunu borom nag ne ñu ngi def bàkkaar, bàkkaar gu weddi gaag yëpp ak bàkkaar yu yeexe gi beneen bàkkaar la, loolu gën a dolli seen weddi gi. Loolu bëgg a wax foofu. Innama nasiu du ma lu dul yeexe gi ñuy yeexe weer yu xaraam yi ziyaadun ak ndollant la fil kufri ci seen weddi gi. Te nag yu dallu dees na réerale, dana ci réere, dees na réere bi ci weer yooyu allazina gaa yi nga xam ne kafaru weddi nañu, nga xam ne yuxilluunahu daañu daganal yeexe googa aman at, mooy li ma la waxoon léegi. Wa yuxarrimuunahu ñu koy xaraamal aman at li waatiw pour na dëppoog iddatama li mu la nga xam ne xarama xaraamal na ko allahu Yàlla. Suñ lebee fii fay fële ñu leen daganaloon lañ bañ. Fa yuxillu daañu daganal maa xarama laa la Yàlla xaraamal, comme ni ma la ko waxee léegi rek. Weer wii daal jekku nañ ci, donte xaraam na ku ci xeex ci ñoom ñu xeex ca daganal ko. Weer wa Yàlla waxoon xeex leen ci ñu xaraamal ko bañ caa xeex. Seetlu nga loolu bëgg a làkk foofu rek. Zuyina taare leef na lahum ñeel leen su amalihim ñaaw seen jëf yi, te mooy iblis mu leen dugal ci yooyu. Wallaahu Yàlla sama boroom laa yahdi du gindi alqawma gaa yi nga xam ne alkaafirin way weddi lañu de. Jeexal na foofu, day ñëwaat ci beneen attaque. Tabuuk la. Tabuuk ma nga nekk ca dégg nga maam mu ngi xew kon ca atam juróom-ñeent ca gàddaay ga. Gannaaw ba yenent bi bàyyi ko Taayif, yenent bi yëg ne Hirak la ci boppam dajale na waa Ruum ak waa Shaam pour lan ñu ñëw boori Balqa pour daje fa ak ñoom. Xare la boo xam ne nag diggante ba sori na, distance ba sori na lool te yàgg. Yenent bu daan xare waaj xare nii, saxaaba yu mag yi rek kay yëg li xew ndax daawu ko nangoo tasaare.
Waaye xare bii nag comme fañ jëm dafa sori, mu toll ak jamonoy mbooya, jamonoy kiris, Rasulullah yi daal di taxaw ca mbooloo ma nag ne yéen ñëpp a ngi nii fële la ñu jëm, na leer tey. Wax nañu itam mooy xare bi mujjee xare ci dundam ah. Waaw, Tabuk moom lañ daal wax jaysul usra. Dégg nga wax baax. Ba Yàlla dogalee mu woo leen nag ñëpp ñëw ci jàkka ji, mu ne tey kenn ku ne nag na nga gëmee Yàlla, soxla wu ma ko ci ràkka de, soxla wu ma ko tey ci koor de, soxla wu ma ko tey ci jokk mbokk de, poos yi laa bëgg ñu xam nan la ñu gëmee Yàlla tey. Xam nga nee naa la ñaar moom ku koy waaj doo ko def, xeex ak joxe soo koy waaj doo ko def. Seyda Ousmane radiyallahu anhu daal ne kenn ku ne ku amul loo war nag ma topp, dal di jël 900 giléem joxe ko ak 100 fas ak 10,000 ci xaalis. Ne yenent bi li ma amoon a ngoog. Moo tax yenent bi defal ko ci lu mu ko jëfalul kenn. Seydina Abubakar indi alalam yëpp, moom it ne Moustapha mi ngi nii. Seydina Omar xaaj genn wàll gi, bàyyi fa genn wàll gi. Te daf ne woon kat danaa fexe tey ba Seydina Abubakar tey du mu mën. Yeneen bi ba mu ñëwee ne Seydina Abubakar loo fa dese, mu ne ko dara, Yàlla fa bàyyi. Seydina Omar yow fa mu ne xanaa genn wàll gi, mu ne ko ah yaa wax naan sa waa ji du la mën, kii jiitu na la démb. Kenn ku ne daal ci saxaaba yi na nga toll nga ñëwee noona tabaarakallaahu. Yenent bi nag daal di bàyyi ci Madinatu Munawwar benn général bu ñuy wax Muhammad Ibnu Maslama al Ansari la fa bàyyi, ñenn ñuy wax Seydina Ali pour mu toogaale ci dëkk ba di xaaraale. Mu nekkoon yoon wu sori nag te métti lool, ndax demoon nañu ba ñàkk lu ñu naan, amuñ dara lu ñuy naan. Mujj gi dañuy rendi gileem, bu ñu rendee gileem gi ndox mi des ci biir moom la ñuy jël di ko naan. Ba ko Rasulullah yégee tabaarakallaahu ñu laajte, mu ne ndox amu fi, ñu ne ko tuutee fi ne te Abu Hurayra moo ko yor, mu ne ko na dikk. Ñëw mu ñaan ca baaraam ya ndox mi sottiku, baaraam yi soppiku robinet, ay junniy junniy naan ci ba man di jàpp ci def ci lañ ci war a bëgg a def yëpp. Tabuk boobu nag soriwaay gaag ak naa fekk yi nañ ca doxalee woon, loolee la Alquran bëgg a leeral tuuti. Loo teg? Yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, ñun ñii la. Dégg nga? Maalakum, lan moo leen dal lu xew? Ba idaa qiila, bu fekkee waxem ne lakum ñee leen infiru, fëx leen fi sabilillahi, jug leen buur dem ci ku leen xamal Yàlla, xamal leen seen diine, ngeen jihaat ak seen bakkan yii. Rak isaaqaltum, ngeen diis diisu, mooy ngeen tayal tayal, yeexantoog wala yaa ngi fu ne ngeen dëggu fa ilal ardi, ci àdduna bi fu ne ngeen tappale taxawaalu. Yàlla ne ah araditum, ndax da ngeen di gërëm. Dégg nga? Ndax da ngeen di gërëm. Waa taxal noonu rek, arrêté benn yoon rek mu taxaw. Dégg nga? Araditum, ndax da ngeen di gërëm aka d'accord seen jëmm yi di ko wa remplacer ak seen ruu yii bil hayaati dunya, jaaduwul. Dund gu sax ga ngeen koy remplacer ak dund gi jeex gii, jaaduwul. Dégg nga de? Ni laaxira. Te nag fa ma mataaul xayaati, déet dund àdduna bii, bànneexu àdduna yi, adduniyaa bay aji jege, fil aaxira ci côté àllaaxira nekku fa moom àdduna illaa xaliil, lu tuuti lool boo ko comparé. Ndax lii daa am fu muy yem te àllaaxira amul fu muy yem di. Kon kay ñaar yooyu yemuñu. Lii am fu muy yem, lii amul fu muy yem, yemuñu. Suñu borom ne illaa tanfiru, bu ngeen faxulee génn dem ca xeex ba, dama ne yuazibukum, dana leen duma moom Yàlla, azaban ay duma aliman yu tarta garaaw te yàgg. Te itam waya sabdil, dana remplacer xawman aw nit xayrakum, ñeneen ñu bokkut ak yéen, mooy dana leen fi jëlee indi fi ñeneen ñu nangoo taxawal rasulullahi. Te nag seen ñàkk kaa jàppale bëri ko ci bartan la de. Rasulullahi mii ak lii mu indi bëri ko ci bartan la. Laal mu dem, laalul mu dem, te nga caa laal benn yoon rek. Wala tadruuhu, du ngeen ko lor, Say an dara ngeen ko mënulul. Su ngeen ko ñàkkee dimbale tous dara. Wallahu Yàlla xadirun ku mën la ala kulli shay'in. Bëgg naa ngeen xam loolu. Te comme mën naa lu ne nag, jàppale dinaa ko jàppale. Yàlla na leen yenent bi am na feneen fu mu jaaroon. Booba yéen néew ngeen lool. Moom dong la woon parce que te jàppale naa ko fa ba mu génn ca. Mooy ba yéeféeree tegee seen diil yi. Ci liñ la jàngoon noonu démb. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru. Ba mu fa déparé dafa ñëw ci xuntima. Ba mu ñëwee ci xuntima, Yàlla na ko dugal foofu. Dafa escale nekk ci banlieue bi. Ah, yéeféeri Màkka yi bañ yeewoo di topp fan la dugg ak fu mu dugg, fan la dugg ak fu mu dugg. Bañ koy topp ba foofa, ba ñëw ba foofa, ñu xool xool xool, ñu insiste ne fii la war nekk, ñi ne nekku fi, ndax bu fi nekkoon dégg nga maam petax mi tàggam mi dana yàqu, jargoñ yi fii la ngi dana nangam nangam. Coow li na kur. Xamuñ fu mu ne de. Waaye Abu Jahl ne fii de nekku fi, daal di génne sawe kaayam bi joxoñ ko yenent bi di saw, te gisul na yenent baa ngi toog ci kanamam. Seydina Abubakar woo ko Rasulullah ko xool mu ne ko gisuñu di. Te comme ni sama digganteeg baara nii la mel, lii xam nga ne Yàlla rek mën. Te gisuñu, te mu gis jóg jël sawe kaay bi joxoñ ko foofu di saw. Lool. Seydina Abubakar yenent bi ne ko gis nga Yàllaa ngi nii xëccal nañu géej, géej gaa ngi nii. Bu ñu bëggee jàpp gaal gaa ngi nii, malaayka yi joow ko léegi ñu dem. Te boobu ñoom ñaar dong la woon, Yàlla dimbale ko foofa. Kon bu mbooloo mi bëree bëri bëri suñ ko dimbale du Yàlla dimbale ko rek. Ñu wàññee ko foofa nag ba ñëwee dem kër Seydina Abubakar dañuy seeti moom fu yenent bi yendu mbaa mu fanaan fa xam na ko. Donte fekk nañ fa jaan juré, waaye comme gàmmuwuñu dañ koy def yàl bandi. La nga déggoon Seyxul Haaj Malik naan wa ahlu makkata lawlal jinnu maa alimu ay nantaha daafil awsaari wa naqami. Maanaa ba ñëwee kër Seydina Abubakar gisuñ Seydina Abubakar sax xamuñ fu mu dem. Asma la ñu jàpp di ko yitti yitti yoo xam ne ëpp na. Ba jinne yi xamee nag buñ ko seetaanee yéeféer yi daañu ko rey, ci lañ sadd ay way nag, way yooyu nag ci lañ dégg ne Rasulullah ndeke départ na moom Seydina Abubakar. Yàlla dañuy nettali escale bañ doon def foofu ci xuntima te àgg guñu woon ca Madinatul Munawwara. Sunu borom nee na illaa tanzuruhu, su ngeen jàppalewul yenent bii ngir da ngeen a bañ a xeexi, faqad nasarahu, dëgg-dëgg jàppale woon na ko. Allahu Yàlla sunu borom is axrajahu, jamono ba ko génnee alladina kafaru, yéeféere ba ñu ko génnee Màkka teg ko diil kàmbal ko, Yàlla jàppale woon na ko foofu. Saani yes nay ni ki nga xam ne mooy ñaareelu ñaar ña te mooy Yàlla ca xuntima moo leen fa dimbale woon. Na nga déggee woon góor gi Ibou Sakho di wax fukki premier ak ñaar ak fukki deuxième ak ñaar, Seydina Abubakar moo jël fukki deuxième ak ñaar ya. Boo xoolee série yi daa ko gis, demal ci téere bale lële mën nga ko gis ci xaasin Alaaji Ahmad Dem tafsiram bi, boo ko ci xoolee daa ko gis, boo ko ci xoolee daa ko gis. Kon yàgg na ñaareelu yenent bi. Dégg nga, mooy ñaareelu ñaar ña. Id huma ba nga xamee ne ñoom ñaar fil gaari ña nga ca xuntima. Is yaqulu bay wax moom yenent bi li saahibihi ñeel àndandooram Seydina Abubakar, ba nga xamee ne yéefar yaa ngi gis seen tànk yi, ñu ngi si tànk yi te mënuñ kaa gis, mu nekk laa tahzan, bul tiit, bul jaaxle, bul afale, bul jàq. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko inna Allaha, wir na ne Yàlla de wir na ma cëng cëng de ne maana. Xoola inna gim jëfandikoo, wir na ma ne Yàlla mi ngi ndimbal mag lépp ngeeg ñun. Xam nga foofu wuute na ak yent Yàlla Muusaa de. Yent Yàlla Muusaa inna ma'i rabbi la waxoon moom. Moom jëfandikoo sax ismu zaati bi far benn yoon. Kon bokkuñ wàccuwaay. Kii kenn rek la ànd ak ne Yàllaa ngi ànd ak ñun, kii ay junni junni ne Yàllaa ngi ànd ak man. Bokkuñu wàccuwaay. Kenn du sallallahu alayhi wasallam. Ndimbalam ak léppam. Fa anzala wàccee na allahu Yàlla sakinatuhu ak dalam alayhi ci yenent bi, wa ayyadahu dëgëral na ko bi junuudin ci ay soldaar yoo xam ne lam tarawha gisu leen leen, yéeféeri mënu leen a gis te ña nga foofa. Wax naa la ne géej giñ ko fa yettaloon, malaayka yi ñoo ser gaal gi ne pour bëgg rek ñu buggee rek ñu joow dugal ci gaaw ci kay Yàlla jàppale woon na ko. Wa jaala def na kalimata alladina kaddu gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi asufla Muy aji dawlu, mu nekk lu ñu gañe, lu ñu nodde. Baatu yéeféer yi moom des koy gañe de. Wa kalimatullahi, baatu Yàlla te mooy diineem ji, hiya moom al ulya, mooy aji gañe, mooy aji nodde. Wallahu, Yàlla sunu boroom, azizun, aji not ci nguuram la, waaye xakimun, aji teg la mbir fa mu yelloo. Mu del siwaat di waxanteeg ñi ba ñoo dem Tabuk. Nee na infiru, fëx leen, xifaafan, su ngeen sawaree, wa siqaalan, ak su ngeen diisee. Dégg nga? Infiru, fëx leen, xifaafan, su ngeen néewee njaboot dem, wa siqaalan, su ngeen bëree njaboot dem. Infiru, fëx leen, su ngeen ñàkkee, wa siqaalan, ak su ngeen amee alal yëpp dem. Infiru, fëx leen, xifaafan, su ngeen amee lu ngeen war. Dégg nga ko baax, xaw ma su ngeen amee lu ngeen war, wa siqaalan, ak su ngeen amulee lu ngeen war yëpp da ngeen war dem. Infiru, fëx leen, xifaafan, su ngeen amee ngànnaay wala su ngeen ñàkkee ngànnaay, wa siqaalan, ak su ngeen amee ngànnaay, fëx leen. Infiru, fëx leen, dem leen, xifaafan, su ngeen nekkee ay waxambaane, wa siqaalan, ak su ngeen nekkee ay paa, su ngeen wéree su ngeen wéradee yëpp. Aay ji nag dafa mujj folli ko ci kanam tuuti, dana am nu ko folli léegi. Wa jaahidu, jihaad leen, bi amwaalikum, ci seeni alal, wa anfusikum, yëpp fi sabila bu ko laajee. Zalikum, loolu daal, xayru, moo gën, lakum, ñeel leen, in kuntum taalamun, da ngeen xam ngeen lii may wax. Loo teg law kaana, law kaana su nekkoon, Yàlla mooy xamal yonent bi ne ko gis nga ñii distance bi moo sori te naaj bi tàng. Bu fekkoon diggante bu jege la, law kaana bu nekkoon lii nga leen di woo aradan di marchandise, xariban mu jege lool, neex a jël lool, wa safaran ak tukki, xaasidan bu digg doomu, lattabauka, topp koon nañ la, ànd nañu ak yow. Su leen wóoree ne dañuy dem rek jëli mànga mi mu yomb lool, dañuy ànd ak yow far force. Walakin waaye li tax ñuy gàntu kenn ka di defal di ndaay lay mooy baudat, sori na, alayhim ci ñoom, a suqa, distance bi mooy fii ak fa ngeen war a jëm dafa sori lool. Wa sa yaxlifuuna, daañu giñ nag, billaahi ci Yàlla, soo wàññi koo bàyyi koo Tabuk ñibbiwaat Madinatul Munawwara, daañu dikk ci lay ñuy wax laan law istataana, suñu amoon kàttanal mën a génn dem ca xare ba, la xaraj naa, génn koon nañu, maakum, ànd ak yéen jullit ñi. Sunu borom ne dañuy fen de, ñi ngi alag seen bopp de, ndax ñi ngi giñ ci ay fen. Yuhlikuuna, daañu alag, anfusahum, seen bopp, mooy lii ñuy giñ lépp ay kàcc la. Te wallaahu, Yàlla sunu borom yëg na ne, xam ne moom Yàlla, innahum, na ñoom daal, la kaasibuuna, safal rek, kàcc rek, li ñuy wax dara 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 du ci dëgg. Da nga bu baax. Xam nga ñu ñëw ci yenent bi nag, gannaaw ba yenent bi ñëwee, Yàlla nag na ko yow lu tax nga may leen autorisation wala doon may autorisation? Ah,